Du projet. Nit ñi moo tax nit ñi koy def rek defal loo xam du xam nga nag léegi nii loolu tax ma xam sama bopp. Du projet.
Du projet, lan la woon?
Youssou fu mu masaan du jouer, man musicien.
Non, waxuma Youssou de.
Waaw, xanaa du laa da nga laaj ma bëgg la jox circuit bi fu mu jaaree ba foofu nga laaj nga soxla. Ok, da nga may déglu. Youssou bu man bu mu masaan musicien yi bu ñu masaan di jouer damay dem. Bu Youssou woyee ñaari morceau wala ñetti morceau, bu ma gisee daf may yéeg wax yéegal, damay yéeg mu jox ma micro bi pour ma woy.
Moom Youssou Ndour.
Waaw. Ba benn jour ma ànd ak Dembi ak Modou Diagne ñu dem CICES. Sur boobu si laa doon woy Youssou jaar jaaram ba muy nekk Ndar, nekk xale bu ndaw, ba muy ñëw fii di dem Miami, moom laa ko doon woy, di ko wax jaar jaar, di ko woy, di ko woy, di ko woy ba bu muy ànd ak El Hadji Faye ma koy woy. Waaw, di ko woy, di ko woy ba bu muy ànd ak El Hadji Faye, ma naan ko ba nga demee ba nga xam ne nag teral sa ndey ak sa baay nga nar nga ne sa xarit daaw tudd ma woon El Hadji Faye, sa xarit rek laa ko wax. Ma ne ko nga ne sa xarit kaay ñu beru ñu ñaar.
Préparé sa question pour
ndax man dimbali sunu ndey ak sunu baay. Sa xarit boobu bañ a dem toog si boîte boobu, yow nga génn yow dem. Sa benn jigéen aidé la mooy Marème Dieng Sall. Boobu maa ngi koy woy mais du ma ko tudd tur. Sa benn jigéen aidé la, jox la xaalis nga jënd say bagage, say tumbaak, say musique, say guitare, say yëpp, say bagage nga beru. Bi nga beroo si la la dimbali ba nga yóbbu sa yaay màkk, yóbbu sa baay màkk, waññee ko di ko wax, di ko wax, di ko wax ba foofu mu taxawoon. Suur boobu la ñu ko mayoon si kaw scène bi lépp la dindi teg ni ma papa may ma, may ma, ma ñëw mu ne ma lépp lu ñu ma mayoon si kaw scène bi jëlal yaa ko moom, ba ngeen wàccee na ngeen wàcc xaar ma. Daal ne public bi papa bi lan ngeen bëgg, ndax bëgg ngeen ma kii ma produire ko, parce que musicien la.
produire
Public bi yëpp ne ko produire ko, produire ko. Mu ne ma suba demal Sandaga, booba bureau baa nga Sandaga. Mu ne ma demal Sandaga, boo demee si Bouba Ndour